Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Lu wér te fekk ci baatinam wérul wala jokkuwul ci yonent bi. Exemple, jàngaloo nañ ko fii bi ñuy jàng ci tadlis ci yoon bële. Man ma ñëw tey ne la dégg naa Baye Niass nee na, te fekk Baye Niass amul benn moyen bu ma mën a déggee ci moom, la cassette wala enregistrement wala vidéo wala nangam. Donc su ma ne dégg naa ñu ne dégg naa Baye Niass nee na, ala foog am na intermédiaire bu dox sama digganteeg moom, soit benn wala ñaar wala lu ko ëpp. Léegi maadaama leeraluma intermédiaire boobu dox sama digganteeg Baye, mooy ne kon def naa irsal wala def naa tadlis. Et quel que soit cas bu mu mënti doon ci ñaari cas de figure yi, hadis bi am na problème. Léegi nag maratib yi nga xamante ne mudallis yi nii am nañ ko, maanaam catégorie yi nga xamante ne ni mudallisuna yi am nañ ko. Mu ne xasama ulamaul xadisi al mudallisina ila maratib, maanaam boroom xam-xamu xadis yi xaaj nañu mudallis yi, catégoriser nañ leen ci ay catégorie. Ndax lan lu tax ñu catégoriser leen? Pour nga xamee ci ne ñoom ñëpp bokkuñu benn atte buñ leen di jox. Maanaam tey jii su ma ne la Maat Ba mudallis la, Biraan mudallis la, Mohamed mudallis la, cela ne veut pas dire que ñoom ñëpp ñoo bokk même catégorie, ñoo bokk même atte boo xamante ne foofu ngay dugal seen xadis. Comme ni nga xamee ne itam su ma ñëwee ne la Maat siqa la, Biraan siqa la, Abdoulaye siqa la, Mbay siqa la, ñoom ñëpp bokkuñu benn catégorie boo xamante ne foofu ngay dugal seen xadis. Donc mudallis yi tamit noonu lañu mel. Seen catégorie yi boroom xam-xam yi xaaj nañ ko ci juróomi xaaj. Benn xaaj bu nekk am na nees jëflante ak xadisam, maanaam képp ku nekk ci catégorie bu mu bokk am na ni ñuy jëflante ak xadisam, ak am na melokaan boo xamante ne bu ko amee ci lañ koy dugal ci catégorie boobu noonu. Am na melokaan boo xamante ne bu ko amee ci lañ koy dugal ci catégorie boobu. Waaye nag ki njëkk a xaaj mudallisuuna yi ci catégorie mooy alxaafizul alaa yi. Mën nañu wax ne moom moo leen njëkk a xaaj ci ay catégorie ci téereem bi tudd Jaamiu Tahsil, mu xaaj leen ci juróomi xaaj. Ginnaaw loolu am na ay borom xam-xam yu ñëw yoo xamante ne ñoom itamit kenn ku nekk bind na ci fànn wi, waaye bokk na ci ñi ci gën a siiw ñaari nit, Ibnu Xajar al Asqalaani ak taalibeem imaamu Saxaawi. Ibnu Xajar ci téereem bi mu tuddee Taarif Ahli Taqdis ak Nukat, as-Saxaawi ci téereem bi mu tuddee Fatxul Mughis bi sharhi Alfiyatil Xadis. Ñoom ñaar ñooñu kenn ku ci nekk wax na ci mudallisuuna yi ak seeni tabaxaat ak seeni catégorie. Sauf que Ibnu Xajar moom moo gën a yaatule lim ci wax, parce que moom dafa jagleel téere bi spécialement ci ñooñu noonu, alors que Saxaawi moom daf cee def buntu rek wax ci jàll. Donc Ibnu Xajar moom moo gën a def istiab. Alors mën nga xam itamit lan mooy njëriñu, lan mooy faayidaay xam maratibul mudallisina yi. Ginnaaw boo xamee njëriñu xam mudallis ak tadlis, nga xam itamit njëriñu xam seen catégorie yi. Pour nga xam seen catégorie yi, njëriñ bi mën nga wax ne mooy nga xamee ci ñi nga xamante ne nii dañ leen a taxé comme ay mudallis te fekk daanuñ ko def lu dul lu néew, wala ñi nga xamante ne nii dañ leen a taxé en tant que mudallis te fekk c'est à tort, wala ñi nga xamante ne nii dañ leen a taxé en tant que mudallis te fekk am na sax beneen ayib bu yokk ci seen kaw en plus de ayibu tadlis boobu noonu. Moo tax mu ne wa tadharu faidatu maarifati maratibi mudallisina fi lxukmi ala riwayatihim bil ittisaali aw bil irsaal. Ci ngay mën a àttee ci seen riwaaya buñ ko indee ndax riwaaya bi jokk na wala dafa dog. Bu ñu waxee ittisaal mooy riwaaya bu jokk boo xamante ne amul inqitaa. Bu ñu waxee irsaal xam ngeen mursal li muy tekki. Alors alxaafizul alaa yi wax na ne Ginnaaw boo xamee loolu yépp, di nga xam ndax nit ki bu waxee an fulaan rek dafa def tadlis wala déet, parce que am na ñoo xamante ne ils se trompent souvent. Bu ñu gisee benn xadis, benn raawi ñëw ci ne xaddasana fulaan an fulaan, automatiquement nga dégg ñu ne la waaw, xadis bi dafa am tadlis, alors que tel n'est pas le cas. Nit ki mën na wax an fulaan te fekk duwul tadlis la def. Naka noonu tamit nit ki mën na wax an fulaan. Man par exemple mën naa ñëw wax an fulaan, ma nekk mudallis. Maat ñëw wax an fulaan, nekk mudallis. Ñu accepté sama xadis te duñu accepté xadisu maat bi. Loolu mën naa am. Et lan moo koy waral ak ci yan kaa lay amee, di ngeen ko gis incha Allah. Léegi bi ci njëkk, après cette introduction, nga xam al martaba al ula, martaba bi njëkk ci maratibul mudallisina yi. Ban mooy première catégorie bi? Mooy ñooñu nga xamante ne man lam yusaf bi zalika illa nadiran jiddan, mooy ñi nga xamante ne ni ils sont pas qualifiés d'être ay mudallis lu dul ci lu néew lool lool lool, maanaam de façon très rare lañ ko daan def. Bi xaysu innahu la yanbaghi an yu'adda fihim, ba nga xamante ne sax mën nañu wax ne waruñ leen woon a qualifier wala waruñ leen woon a catégoriser ci mudallisuuna yi en temps normal. Wa gaalibu riwayatihim musarixatun bissamaa, te li ëpp ci seen riwaaya yi duñ ci def tadlis. Par exemple, bu fekkee Lamine dafa am 100 riwaaya, ci 100 riwaaya yooyu noonu 98 daf ci def tasrix bissamaa, deux rek lañ ko fekkee mu def ci tadlis. Kooku daanaka mën nga bañ a wax ne, mën nga wax ne duwut mudallis. Naka noonu bu fekkee pourcentage bi c'est 95 %, 90 %, ainsi de suite, mën nga wax ne daanaka duwut mudallis. Donc ñu mel noonu, li war sax mooy ñu ne dañoo def irsal au lieu de tadlis, parce que nit ki mën na nekk siqa boo xamante ne dafay def tasrix bis sama ba pare def irsal léeg-léeg. Wa minhum man yutliqu zalika binaan ala zan, maanaam am na ñoo xamante ne nii dañuy itlaaq ne diw sàngam mudallis la ngir njort bi ñu am rek. Wa yakunu taxqiqu xilaafahu, fekk taxqiq bi maanaam ca dëgg-dëgg moom lu wuteeg loolu la, lu wuteeg loolu la. Fekk man damaa njortu ne rek maat dafa def mu tadlis parce que dafa wax an fii, alors que xaw ma maat bu baax ak manhajam ak ni muy doxee. Xëy na su ma defoon étude ci yeneen riwaayam yi, dinaa xam ne maat duhul mudallis en réalité. Loolu mooy première catégorie bi. Première catégorie bi mooy ceux-là ñoo xamante ne nii ils ne font du tadlis que très très rarement, et en réalité sax ils ne devaient pas être qualifiés comme des mudallis en temps normal. Lan mooy seen àtte? Lan mooy àtte ñi bokk ci catégorie bi? Bu fekkee am na ko xam ci yéen, mën na ubbi micro. Lan mooy àtte ñi bokk ci catégorie première classe bi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee ay mudallis? Luy àtte seen xadis?
Seen xadis dañ cey toléré.
D'accord, merci. Alors c'est vrai, li nga wax dëgg la, seen xadis dañ koy toléré. Waaye nag pourquoi et comment? Mu ne la ahlu hazihi al martabati laa yuadduuna fi lxaqiqati min al mudallisin. Ñi bokk ci martaba bi, en réalité duñ leen di considérer sax comme ay mudallis. Allazina yunzaru fi tasrixihim bisama, maanaam ñoo xamante ne dañuy obligé, dangay obligé wu pour dem xool ci yeneen riwaaya yi ndax am na fu ñu defee tasrix bisama. Non, ñoom bu ñu indee seen riwaaya, riwaayatuhum mahmulatun abadan ala al ittisaali, saraxu bisamaai am lam yusarixu. Maanaam seen riwaaya yi dañu koy nangu automatiquement parce que dañuy considérer que riwaaya muttasila la, maanaam riwaaya bu jokk la. Généralement ñi nekk ci catégorie bi ñu ne Du ñuy génn ci ñetti yëf, ci juróom-ñaari yëf, maanaam sept choses. Maanaam bu ñu demee ba def tadlis rek, peut-être c'est une des sept choses ñoo ko waral. Premièrement, ñu ne la man lam yasbut alayhi tadlisu wa innama tajawaza man wasafahu bihi aw ma zukira anhu laysa bi tadlisin ala alxaqiqa. Mooy ñi nga xamante ne nii ñi leen taxé tadlis dañoo jamtal rek ne amaana kii dafa def tadlis, mooy comme li ñu wax sànq ala zanni, wala li ñu wax ne moom la def tadlis ci dëgg-dëgg duwul tadlis. Donc da ngay gis ne c'est un jugement par erreur, par tort. Ñaareeli cause bi, koo xamante ne daan na tadlis naam, waaye ci lu néew la ko daan def, mooy comme ni ma wax sànq ci wàllu pourcentage yi, koo xamante ne am na 100 riwaaye, mais nga fekk ko peut-être deux riwaaye kese la ci def tadlis, wala cinq riwaaye la ci def tadlis ci 100. Kooku daanaka mën nga koo considérer comme ku nekkul mudallis. Troisième bi mooy koo xamante ne ni lam yusarix al mutaqaddimuuna bi tadlisihi, imma fi kalaamihim ihaamun wa isharatun yumkinu an yufhama minha ma yadullu ala tadlisihi. Maanaam koo xamante ne boroom xam-xam yi jiitu woon mosuñu koo taxé de tadlis, sauf que dañoo comprendre ci jugement bi ñu joxe implicitement ci li ñu wax que ni kat ci mudallis la woon. Donc ñi ñëw ginnaaw gi tabax ci jugement wu ñi jiitu woon noonu, nga xam ne c'est juste une déduction implicite, ñu daal di taxé diw mi comme mudallis. Exemple, boo amee ku mel ni Maat, ñu ne la mu ngi dund ci premier siècle l'islam. Léegi ñu am ay borom xam-xam yu wax ci moom ci ñi jiitu woon. Léegi man ma ñëw ci 20e siècle wala ci 14e siècle, may lire li ñu wax ci Maat, ma gis ne am nañu wax yenn jugement ci moom, mais de façon implicite ma déduire ci ne ñi dañoo bëggoon wax ne Maat ba mudallis la woon, di lekk waxuñ ko ouvertement. Et man ma conclure ci loolu que ne Maat ba mudallis la. Samay taalibe ñëw ñoom tamit taxaw ci conclusion boobu, ñoom tamit ne Maat ba mudallis la. Affaire bi dem ba siiw. Bu ko defee Birane su ñëwee, Lamine su ñëwee, Masamba su ñëwee, Mademba su ñëwee, ñoom ñëpp jëlee ci samay taalibe ñu ne Maat ba mudallis la, alors que mbir mi dafay dem ba siiw ba indiwul dëgg te fekk dëgg. Ci cosaanu wax ji aslan dafa am njuumte ci jugement wu cosaan bi. Vous comprenez? Quatrième bi mooy man rumiya bi tadlisi shuyuux, mooy ñi nga xamante ne ni dañ leen a tuumaal ne dañuy def tadlisu shuyuux. Jàngoon nañ lan mooy tadlisu shuyuux, bu fekkee nañ koy fàttaliku. Cinquième bi mooy man kaana yaqulu, mooy ñi nga xamante ne dañ daan faral di wax, maanaam ñoom gaa yi ci seen bopp, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax tadlis, dañ daan faral di wax souvent quri'a ala fulanin xaddathakum fulaanun wala yaqulu ana asma'u fa yuhima annahu samia. Maanaam koo xamante ne daan wax ne jàng nañ ci diw, wala diw nettali na leen, wala yu mel noonu, te du ci teg ne man maa ngi dégg. Xam nga bokk na ci façon transmission orale yi ñu jàngoon, nit ne la xaddasana wala axbarana wala anbaana. Waaye tamit bokk na ci yooyu mooy qara'tu ala fulanin wala quri'a ala fulanin wa ana asma'u. Yéen a ngi fàttaliku, mooy qiraatun ala cheikhi wala ard. Donc tey jii man su ma ñëwee ne la quri'a ala Cheikh Mahi téere sàngam, maanaam jàng nañ ci Cheikh Mahi téere sàngam, te teguma ci ne wa ana asma'u, maanaam maa ngi dégg biñ koy jàng, maa ngi teew, xëy na teewoo ma ko. Léegi su ma waxee loolu rek, ma binaa ci riwaaye boobu nekk ci téere boobu daal di leen nettali, kon def naa tadlis, parce que li waroon mooy ma spécifier ne leen bi ñu koy jàng maa ngi teew, pour des besoins de vérification. Tey jii su ma ñëwee ne la jàng nañu ci Cheikh Mahi téere Kashful Hijab bu Seydi Ahmad Sukayri, ñu Cheikh Mahi wax nangam ak nangam. Donc déjà dugal naa lënt ndax bi ñuy jàng maa ngi teew wala teew ma, j'ai pas précisé. Yéen ñiy déglu Mën ngeen ci comprendre que j'étais présent peut-être, ngeen jël riwaaye boobu noonu ma leen wax, ngeen def ko riwaaye muttasila, alors que man damaa def tadlis. Kon bu fekkee teew naa, li waroon mooy ma ne la jàng nañu ci kanamu Cheikh Mahi téere Kashful Xijaab, fekk maa ngi teew wala maa ngi déglu Cheikh Mahi wax nangam ak nangam. Boobaa j'ai confirmé ma présence ci moment bi ñuy jàng téere bi. Kon sama riwaaya ci qiraatu ard boobu noonu